Yàgg dégg dina baax ba tey sa xaaragul. Lu tax nga mujj mar ba naan potite ma sa wet sa bopp ba nekk kap neen. La vie dafa gàtt, jarul yenn yi. Def li gën a yomb, moytu jafe-jafe. Depuis tout tàng dund jafe-jafe. La neen loo fi def mujj sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa mbokk, sonal sa waajur. Yaa ma gën a lu ma am du succès. Gëmal li nga doon nga fixé. Góor dëgg-dëgg daal du tiise. Foog gis am nit mu ma gënal man. Du ñàkk tekki mooy torox dee. Am nga jàmm ñàkkoo dara. Soo amee jàmm ñaanal ko ñëpp. Lu mu metti metti duñ sacrifice. Metti metti nañ taxañi dee. Même bu dee tox nañ taxaw ñu root. Xoolal sa jëf bés di nga dee. Gëmal Yàlla bul di nga dee. Ku rek dowral sa bisu dee. Li ngay ñaan ñaan Yàlla mu yéex a dal. Dooru yéene day yéex a dal. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir.
Bon. Bonjour.
Ça ila.
Ah, Moussa.
Ça va, ça va.
Lépp jàmm.
Naka ça va, sëñ bi? Ça va, jàmm.
Si yow lay seet.
Ça va, ça va, merci. Kii ma ne boo demee sa baay nekk démb doon naa ko oo, jotuma ko, mais dinaa ko oowaat yéen léegi nii.
Waaw.
Dégg nga, waxoon
xam naa léegi mu jóge géej bu ñëwee naa.
Waaw, baax na, baax na.
Naa la fekk léegi.
Vous allez bien?
Yaa ngi si jàmm? Ça alhamdulilah, ça alhamdulilah. Doxe ngeen yéen naaj de.
Waaw, dëgg la kay.
Ngeen naaj.
Naa fi kër yëpp kay.
Dëgg la.
Bon, ay association lañ. Bu jógee Amérique di jàppale ñu dekk Afrique te ñu pauvre.
Dëgg la.
Ñoom la ñuy jàppale. Loolu moo ñu fi indi quoi. Comprendre léegi nag ñu wax man ak benn paa. Ñu waxtaan ba si biir waxam ba dee xam na kër chef de quartier mu boole ma kii pour ñu wax si.
Dëgg la.
Comprendre mais.
Dëgg la, egsi nga.
Waaw.
Egsi nga. Li nga def yi noonu la. Nit boo ñëwee si dëkk di am ay ndimbal yooy
joxe.
Joxe, waaw, da ngay jaar si kër
chef de quartier bi.
Chef de quartier bi, ndax dëkk bi 1982 ba léegi mën naa ko sañ. Waaw, moo tax it kër yi fi nekk yëpp mën naa laa wax lu ñuy sóor si kilo ceeb.
Non, loolu moom jarul.
Kër gi nga gis nii, kërëb Omar Yengaala la. Waaw, kër gële.
Waaw, ki ñoom Omar Ngalla.
Kër.
Ñaata nit ñoo fa?
Fii nii quatre personnes fa nekk. Kër gi am karo yu marron yi.
Waaw, mooy kër.
Kër Baye di kam la.
Bàyyi di kam.
Waaw, léegi.
Ah, dimbali ma si rek, dimbali ma rek.
Waaw.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek te Yàlla.
Lan la?
Dimbali ma rek te Yàlla tax. Keroog bi ma
Ma dëgg dëgg. La nga jëdd ji.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bismillah. Man Ànduma feex journaliste bi nga ne sa yoon newu si.
Waaw. Samay waaw.
Sama kër.
Waaw.
Ba tey sa yoon newu si. Loolu noonu.
Yow xanaa.
Gis waaw, waxtaan naa moom ba pare. Limal sa kër. Dimbali ma.
Ilaha illallah.
Man ak moom daje nañ.
Kat kii.
Xoolal, eh jeune homme, jeune homme, na la wax fameem, wax la njabootam, jubul waxal.
Bon, père.
Waaw.
Eh.
Tase nañ fii si koñ bi.
Eh, j'ai pas j'ai pas important.
Yow doo bàyyi kii mu wax
Waxal ñaata doom nga am ak ñaata kii. Uy ma, jeune homme, ñi la yónni.
Yére bi 2 millions lay jar.
Booy na jor 100 000, na eggali limam te génne ma si. Maanaam yéen samay wax waratu leen ka ndax luñ wax ba pare la.
Ok père, en Léegi jaratoo nga ma koy wax.
Moo gën.
Waaw.
Moom noté naa ko ba pare.
Waaw.
Waaw.
Léegi man sama yëkkër gi maax sama soxnaa fi nekk Ak sama benn
Jeex na. Jeex na.
Yow jarbaat ak sama doom.
Waaw.
Ak yow xar yi nekk si biir ak pi yëpp.
Bu dee liñ ne la bopp bu nekk 25 000 moo tax ngay lim ay xaraxi pigeon. Chef de quartier, da nga woote woon ngor ak jom ak teraanga ci sa bopp.
Mais yow sa kër.
Sa yoon new si ah.
Yow sa kër.
Ah, bàyyil sama kër, laissez-moi maison.
Waaw, baax na Incha Allah, léegi yow jugal nga dem après.
Voilà. Fexeel ba boo eggee xar yeeg pigeon yi na nga ko si génn.
Ok.
Ndax liñ fiy dundee si kër gi matul fanweer. Li muy dundale xaram yeeg pigeon yi matul fanweer. Lekk gi li si ëpp ay carton la, ay carton la, ay carton.
Je vais me disposer après dinaa ñëw.
Mais gisaguma, déggaguma ko loolu.
Kii.
Jugal, jugal.
Déggaguma dara.
Père, lépp dina ñëw incha Allah.
Ah.
Lépp dina ñëw incha Allah, yow moom lépp dina ñëw.
Merci beaucoup, jeune homme. Merci. Wuy ma. Ñiy maye nañ la mayaale diw.
Ok.
Waaw.
Yow.
Ñoom nag liggéey bi bu leen jàppee duñ tal sax seen bopp, dañuy bëgg a dimbali nit ñi ba duñ tal a
Yow, barki Seena Omar laay yow.
Tey nga bañ a dugal Seena Omar.
Di nga ori.
Waa léegi yow. Waaw, waaw.
Waa yow.
Waaw, waaw.
Sa njublang bi nekk si dëkk bi yow. Yow lan la?
Sa xaalis.
Yow ngir Yàlla yonent bi doo jub nga seet si Yàlla sunu borom ak sa njaboot. A fekkee.
Pare.
Yow yaa jubadi.
Waa yow ku la gën a dëng.
Yow yaa jubadi.
Yow si ay aide yoo xamante ne si nit ñi lañ la wax, si banni aadama, waxuñu la banni mouton wala banni pigeon, banni aadama lañ la wax.
Man
nga lim fi ay xar ak ay pigeon.
Moom bi mu ñëwee daf ma laaj ñaata yi bopp te bopp yi
Mais néew ñu la boppi xar.
Am si Yow xar yi
wala boppi pigeon. Mais ay boppi nit lañ la wax. Tuuti bët weesuwul nga lim ñeenti nit. Yow boppa bu ne 25 000 nga lim ñeenti nit.
Yow Yow su ma la Yow su ma la bàkkaar yeeg kese laa ànd.
100 000 ngay am. 100 000 ngay am. Man de barke yonent bi at dinaa Jógoo si de.
Man du ma ànd ak yow, yow njublang.
Bu la leeree mais fii laay ndogoo de.
Man du ma ànd Yow da nga jubul yow barke Demba Njaay nan la tëj si police bi ni ngay yow njublang yi yow ni ngay def ah.
Xam nga
ni ngay yow njublang yi yow.
Bàyyi leen bu nit génnee prison ngeen def ko aw xas. Bàyyi leen ku génnee prison ngeen def ko aw xas.
Waaye yéen ni ku baax day jub.
Maa ngi lalu fii ba ndogu jot.
Yow kenn nga sa kër yow amoo ya dara.
Mais yow mi lim prison yi ak xar yi tamit da nga waroon a jub.
Mais boo déggee ya message rek sama ya wàll maa ngi si biir.
Yow di nga ma laaj sa wàll kii yow a. Eh, yow yaa may laaj sa wàll. Yow nga xam ne keroog laa ànd ak journaliste bi fii wax. Ay waay lii nag li Chérif Ousseynou Laye laa koy wax. La sa kër laay ndogoo ndëkk. Bis bi ñëwagul mais ay tey ma kaa topp xool fan lay duggaat. Attan naa dem kër doomi xaraam jële. Xaaral doomi xaraam jële moom bu fa duggee mooy yàqu na. Comme réussir naa chef de quartier bàyyi ma toppaat.
Ça va bien?
Ah, yow yaa tuxu bees si koñ bi?
Ah si, man la.
C'est comment ton nom?
Maman.
Ah ok, maman.
Bu leen neexee ma ngeen ma woowee Mamouche.
Yow may ñu kenn du la wooye mamaas ak mamus nga naan ay mamus yow doo rek la yow.
Pardon.
Li ma déggoo ko. Nga mën a ay yow loolu nga ñàkk fayda.
Ah, ñàkkuma fayda xarit, taxawal. Tempo tempo.
Nga naan ko ay mamaas mamus soxna si xanaa gisoo ñu. Ah kon yow yaay benn ki tuxu si koñ bi lëmb lijjanti loolu problème bi ba pare soo ko lijjanti sama moom.
Soxna si yow yaa tuxu si koñ bi lëmbe koñ bi. Gàddu tànk yi paaye tànk xale yu góor yi.
Ah bon, gars yi kon ñu muy waxtaane.
Ah comme yow da ngay laaj.
Ok.
Wala da ngay leerlu. Di ma bëgg a rey mama mamus. La mooy mamus soi-disant mamus.
Lu ket mi.
Danga may xool.
Xoolal. Gis nga kii xamul ba ca yow xam nga yow lan la lay xamal. De yow yaa tuxu si koñ bi ñu wax nga ne da ngay lëmb ñiit ma ñiit ma xale bi paan kilifa la ki paan kilifaay wax ak yow nii ñiit ma yow yaa tuxu si koñ bi ñuy wax ngay lëmbe meer yeeg paay yow yaa fi nekk di nangu suñuy far ñu waxati nga ne da ngay nangu paay yeeg kii yow xamoo sa bopp de xaw ma foo jógee waaye fa nga jógee woon nag boo ñu xamoon di nga dellu fa ñu jógee woon nag fa nga jógee woon boo ñu xamoon di nga fa dellu ku yabaate nga xam la laa lay xamal soo bëggee morom nga wuti ko na njëkk tey na mujj tey ngay génn di xool paa yi baa ngi xool suñu far yi est-ce que dégg nga ma?
Yow kii kañ dafa neex yow. Xante defal nii ki si boppam moo neex. Gis nga booy dem ba xamatoo foo jëm dangay dellu fa nga jege woon. Te gis nga ma chérie mar naan bu mu la taxa naan petite bu robinet tijjee nga rus. Boo ñëwee si koñ nag fekk ñëpp def taatineen da ngay def taatineen ànd ak ñoom. Mais bëgg ñëw si koñ fekk ñëpp def taatineen nga bëgg sol yére yow yaay kan? Tu es qui?
Pare nga.
Ñaanuñu Yàlla pare leen.
Ñaanuñu Yàlla pare.
De toute façon man du ma seen classe. Du ma wax ak yéen.
Waaw, parce que xam nga ne tey doo
En plus yow nga ne sa seen far laa nangu wala xoole lool.
Waaw.
Man du ma ak yéen.
Ah bon?
Dafa sañ a doon ñun ak yow.
Comme na ngeen ma déclaré guerre nag. Seen i baay laay nangu yéen.
Eh, bàyyi ko ngeen.
Seen far yéen.
Yaa réew yow, yaa yabaate imbécile, ñu wax nga naa suñu baay ngeen.
Yow boo nangoo suñuy baay dinañ la lem teg la sa place.
Da ngeen ma déclaré guerre.
Eh,
Seen i baay laay iri naa
Yow réglé woo, xamoo sa bopp, cuuj day xam lekkaam.
Te dinaa leen woo ku nekk jël sama rek su baax.
May ma.
Naka jël sa fii.
Xanaa laajte woo dama lay laal ba mu neex, xanaa laajte woo ma.
Bul ma laal de.
Boo ma laajte woon doo jig ñu naan.
Soxna si.
Lan la?
Xanaa ooroo leen.
Lu sa yoon?
Ah.
Sunu koor lan moo ci sa yoon?
Naka ngay oore di coow? Ah.
Sëñ bi da nga doon dem, est-ce que doo jàll nga dem nga bàyyi ñu continuer.
Sunu baay ngeen ne yow lu ma tax
Soxna.
Yabaate bu bëgg a dee, xaw ma la mën lu tax boo leen ñëwee kër jàmbur bëgg moom ñi.
Ngir Yàlla rek dama la ko ñaan, ah, duggal nga.
Yow yaa saytaane.
Saytaane noo sant mu ne
Non, man maa la ko ñaan, maa la ko ñaan te Yàlla rek tax.
Rendez-vous nag si mën a gis bàyyi leen.
Eh, boo fi nangoo sunu baay ñu nangu sa baay.
Eh, va te faire voir. Nangu sa baay, nangu kii jur sa baay.
Boo fi nangoo sunu baay.
Mais ba fan kuulo.
Yow yaa yabaate yow.
Réew.
Eh, may ma yow. Yow ku yabaate nga. Sa rasta yi manqué yi nga mel ne luñ fi teg daw, ku yabaate nga, ku réew nga, ku osé nga. Fekk ma eh yow.
Xam nga la moo ma jaaxal si yéen, yéen amoo leen ak mucc.
Ñoo tey.
Amoo leen ak mucc. Yéen nekk ngeen si koñ bi.
Eh.
Ah, kii yow nga ne yaay Hercule, kii na mooy Yola.
Naa doon Gabriel.
Fii jamono bi ne nii dafa weesu. Yéen ku teew si kër gi rek, si koñ bi rek, ngeen ne yéen a koy kër yi.
Ah bon? Waa fii ku fi rek
Fii kenn ragalu leen fii.
Eh.
Ah.
Fii ku fi jéggi sa ànd ñu teg la sa ànd.
Eh.
Ban ànd?
May ma yow eh.
Fii ku fi rek law ñu teg la sa ànd.
Yéen bu lee waxal war ngeen a wax.
Yow.
Yéen.
Ñun lan moo tax ba duñ wax?
Yéen loo leen a wax?
Yow eh, may ma yow.
Bu leen wax leen.
Yow waxal, jëlal.
Yow eh, xam la laa lay xamal. Ku yabaate nga. Ngay xulleeku nii. Gis nga na njëkk tey na mujj tey nga fekk ñu taxaw nga am looy wax. Gis nga boo moytu nag coow li yow laa koy sippi.
Si ah.
Yow ku eh dimbali ma yow.
Man ma wax la dama immature ni yéen.
Yow doo toog.
Xeexaa yéen du daara.
Waa
si man man loolu jomb ay faal la ba xoolal seeni tësën yu
Yow loolu la Yow loolu leen Yow Yow dimbali ñoo sa rasta yu jara raxas.
Tey laa la wax.
Yow dimbali ñoo sa kanam gi Yow doo toog.
Yéen ay góor ngeen. Yéen a yées.
Yow toogal.
Ay doo leen waay.
Yow demal nga toog.
Doo leen ruus sax.
Yow bu demul fu ñu jëm. Léegi loo ñuy def?
Xoolal seeni tësën.
Yow yaa war a régler.
Xool sa bopp yow, xool nga sa bopp yow.
Ay dem leen.
Xool nga sa bopp.
Yéen koñ bi kenn nawloo leen.
Yow may ma.
Yéen da ngeen yées.
Ñoo tey. Waa ñu dañoo pan kilifa.
Ñii ne seen appartement ba bees. Yéen a di ngeen ka ruux.
Calmos.
Yéen dem leen.
May ma
Seen kër yi baraak baraak yee leen soxla. Bàyyi leen kii.
Ñun suñuy baraak yooyu juddoo ba toll
Leen dara.
Saytaane ba bëgg a dee.
Yow demal, ñeewuñu la sa kanam gi ni cool ak gaa, demal nga toog.
Waaw, demal. Dem leen.
Leer na ma ni danga Leer na ma ni sa papa la.
Yow demal. Yow ku fi ñëw yow sa baay la njëkk a iri.
Leer na ma ni sa baay la iri moo tax.
Demal.
Yow mi yabaate.
Kii moo war a
Kooka bu ma ni ak senga.
Sa tànk yow demal sa
Xool la kanam gi mel ni cool ak
yow maa la jéppi sa noppi di mel ni kayitu kër.
Demal, demal nga toog sa kanam gi ni ab wet.
Ay demal.
Yow yow demal, yow man rek ngay wër.
Ama ni doowaan sa
Sa kanam gi mel ni ab Yow demal toog.
Yow naa la wër. Man suma yaay ku baax laa koy wëral de.
Yow demal nga toog, yow de doo fi indi sax sagar ba indi lii.
Waaye demal.
Yow baala ba sa bëñ yu bëri nga mel ni ragal.
Demal.
Yow demal.
Yow kenn du la bii. Bii la ñuy wax bii waaye yow moomoo bii.
Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogu. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogu. Activité matin, activité soir.